Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Action.
Diba, ñu ngi lay ziare di la féliciter avant tout, ndax yóbbu sa yaay màkk moom loolu bokk na ci li gën a am solo ci doom di ko defal yaayam. Tey nga yóbbu sa yaay màkk, mu ñëw ngeen koy ganale. Ban yëg-yëg nga njëkk a am ginnaaw bi nga jàkkaarloog internet ci Sénégal ñëpp ràññee la di Diba Saliou?
Waaw, maa ngi nuyu waa internet bi yëpp, ah, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di leen wax ne tey mbégte rek laa am. Mbégte, kontaan, kontaan ba fi kontaan yam fa laa commencé, te amuma sax fu ma yem, sama xol dafa sedd.
Macha Allah, doom lu mu defal ndeyam xeeb ko, ndax ndey mooy sonn, mooy boot, mooy ronkoti. Tey nga yóbbu sa yaay màkk, waaye laata loolu ba muy dem màkk gis nañ teral bi nga teral sa yaay, gis nañ kàddu yi sa yaay def. Mu mel ni nag loolu sax xawoon na indi polémique, xaalis bi nga génnoon jox sa yaay. Ndax mën nañ ñëwaat ci loolu, ñu mën a xam koppar boobu ñaata la woon ci ay millions, ndax biir bi bëri woon na.
Waa, loolu nag barewutoon, sama xol a sedd, ndax nit ku ko ne voyage foog nga jox ko xaalis, te ku ne xam ne ne boo demee Màkka ñun ay ñeeñoo lañ, di nga bëgg ngalam, di nga bëgg jënd say kii, te bëgguma woon mu am benn souci wala ne yóbbu nañ ma, manqué nañ ma dara, moo taxoon ma jël 10 millions jox ko bi may dem, waaw.
10 nga ko jox wala 20 wala 30?
10 laa ko jox.
10 nga ko jox.
Waaw.
Macha Allah, sa yaay jógee màkk ñëw, tey nga koy nganale, nga ànd ak say famille, say xarit, say mbokk ñeeño. Ku wax ñeeño xam ne réew mi bokk nañ ci jàmbaar yi nga xam ne tey yi ñoo ko taxawal. Tey ban yëg-yëg ngay am sa ngane la waajur, say mbokk ñëpp taxaw?
Waaw, kontaan rek comme bépp doom rek bu yóbbu yaayam, ndax ku ci nekk li ngay ñaan, parce que li ñu ne alal du faj dee, gàcce lay faj. Ah, lii mbégte la te ñëpp bëgg nañ ko, képp ku ko bëgg rek yàlla na la ko Yàlla may. Man dama kontaan, xaw ma sax lu may wax, parce que rêve bi lii la woon daal, lii la woon. Tey su ma dee woon tey sax damay tàlli, parce que rêve bi lii la woon.
Ba relation nga am ak sa yaay?
Sama yaay sama xarit la, sama yaay sama xarit la, sama genn wàll la, maay caata, man la bëgg.
Ah, mooy yaay caata.
Waaw, sama mag yi man la gën a bëgg sama mag yi, waaw.
Mu mel ni sooy wax sa yaay da ngay kontaan, mu mel ni xol mooy wax, waaye lu feeñ ci xol nekk ci bët tamit. Sa yaay nekk sa xarit, nga yóbbu ko màkk, donte am na ay doom, mais yow nga doon caatam. Def jëf lu mel nii. Ba ngay indil sa yaay bee màkk bi, jour boobu noonu ban yëg-yëg la sa yaay amoon?
Waaw, xam nga daaw dama ko jox oto, fête des mères dama ko jox oto. Ma xam ne am na oto, am na or, ah, gisuma lu mu manqué. Ma xam ne rek mu demaat rek Kaaba ga nag, loolu benn mère bañu ko ba 50 fois kenn du ko bañ, loolu la.
Waaw. Yóbbu nga sa yaay màkk.
Waaw.
Sénégal xam nañ la ci wàllu business, ngay def commerce bu am solo, di jaay, di liggéey, mais réew mi souvent yéen ñi nga xam ne da ngeen am tur, da ngeen defee yenn mbir yi ñu jàppee ko puukare, ne da ngeen bëgg a gis leen ma, du ngeen dimbale seen mbokk yi, bëgg loo xam ne day fës saa su ne.
Dëgg la, waaw. Waa, xam nga dañu ne buñ ne diw baax na, dañuy ne ndax ay mbokk ma ko wax. Samay mbokk ngi fi, bu leen neexee man bañu ma sax micro trottoir ngeen def ko ci man, ah, parce que ragaluma te xam naa li ma def, xam naa li may leb nii, waaw.
Dañuy wax naan sa natt bi ngay jël di ko bokk ak nit ñi, moom nga jël yóbbee ko sa yaay màkk.
Waaw, xam nga barki démb am nañu génn ñu ne dafa am ñu ma yoreel 30 millions. Ma génn ne ki ma yoreel 30 millions na génn, ma tegal ko ci 60 millions, muy 90 millions. Tubaarikàlla, génn na. Génnoon. Chaque jour maa ngi jaay plus de 10 millions, mais nit ñi dañuy bëgg seen buzz, xool ki nit ñu bëgg ñu laal ko. Man àddunaa ma bëgg, loolu kenn mënatu kaa dindi. Sénégal bëgg nañ ma, partout dans le monde Diba Saliou lañ bëgg, loolu ma ci man. Léegi koy wax sa wax ju bon te du am preuve, oto bi ci kanam la ñuy corné, oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Ñi jël ndaare kenn corné wu leen, damaa nekk ci kanam, moo tax du ma tontu kenn, parce que gis nga boo jiitoo di dem, ku la sànni xeer nga sëgg forné, da nga koy fay. Yaa ngi mooma yam wala kooku jiitu la nga des ci ginnaaw, ah.
D'accord.
Wax ji da nga ko fi bàyyee.
Ñoom ñi lay attaqué souvent dañuy wax ne li ngay diwoo xeeñoo ko, da nga bëgg a puukare, bëgg a wane wu, mais ka nga nekk sax fa nga waxoon ne da nga jëndee 75 millions xaw ma, kër gi nga nekk jëndoo ko, da nga ko luwee.
Dégg la, xam nga man duma génne samay kayit. Ba ñu waxee loolu dama ne woon dama génne samay kayit, mais bu génne kayit jotee, suñ génnee kayit ku ne xam ki moom du dëgg. Ah, man maay borom tool yi, maay borom showroom, maay borom natt bi, lan mooy problème bi?
Tool yi il faut nga régler, nee nañ tool yi toolu jàmbur la.
Ku may jëlali kayitu tool yi bala ngeen a dem, bala ngeen a dem kër, yow xam nga sama tur, kayitu tool yi dinañ ko indi léegi, ma tàllal ko ngeen xool.
Mais soxna soosu nga xam ne attaqué na, du ma tudd tur, yow xam nga man xam Voilà, lan moo tax mu attaqué la, jël ay accusation yu toll noonu teg ko sa kaw?
Bu fi kenn tudd tur.
Ne diw moo ma yónni pour ma yàq diw.
Waaw, voilà, loolu dama ne woon duma ci wax.
Jot na nag nga wax ci.
Duma ci wax parce que xam nga lan la.
Baal na ko sax.
Ki nga xamante ne nii suy génn day teg caabi oto, tànn oto ba ko neex dem ak moom. Yow booy génn da ngay woote ñu may la paas, wala nga jël clando wala car rapide. Kon man nawlaw ma la. Ki nga xam ne yow ak chaque fois UC lay génne, ngay am ay problème mu location, man ma dëkk fa ma moom, man nawloowu ma la. Ki nga xam ne bu bëggee lekk mbaa mu bëgg a naan day yàq nit wala mu wax ci lu bon nit, ah, soog a lekk mbala mu naan, Nawloowu ma, kon du ma tontu. Xam nga lu ma bëgg? Bref, nañ leen ñëw ci nganale, nañ leen ñëw ci nganale bi. En tout cas ba tey maa ngi xaar preuve. Du ngeen gis preuve bu Diba Sali waxee, du ngeen dégg preuve bu Diba Sali waxee. Ku yàqu mooy yàqe. Man damaa baax ba pare, taaliba Serigne Saliou laa, Sali xat laa. Man aw ma jotu yàq nit parce que yàquwuma. Ku yàqu mooy yàqe. Man yàquwuma ba yàq kenn, aw ma jot boobu. Léegi nag ki wax loolu da ngeen koy dem mu génne leen preuve luy problème bi. Mais wax boo ko waxee da ngay génne preuve ya. Mais man aw ma fi jotu tontu benn mankan kunkaan. Yaa ngi dégg? Man su may génn samay caabi oto laay rangale, bu ma bëgg laay jël. Yaa ngi dégg? Yow booy génn ngay ñaan paas wala ngay naan wéef leen ma ma jël taxi. Tubaarikàlla, kon bokkuñu. Ah, man ise génnewu ma, woowuma kenn ñaan ko location. Lan mooy problème bi? Man damay liggéey pour teral nit ñi, mais du ma yàq nit pour teral nit ñi. Fii nag ku fi manqué waaye di ba sa moroomu jeeg di la fay naan la yàqal ma, yaa manqué. Man kenn dina ma fekk naan ma Diba Sall yàqal ma nit.
Dama jàpp ne daa am ku def loolu ci ginnaaw.
Xaw ma, xam nga lu ma bëgg. Bref, tey sama xol dafa sedd. Nañ leen ñëw ci nganale gi, wax leen ci nganale gi.
Mais ci nganale bi mbaa.
Bés bu audio génnee wala vidéo, bu boobaa la réponse di jot te du génn. Kon jàll ñu koy tontu waxu bayta puuta jarta tontu.
Léegi ci nganale bi, mbaa say nawle yi nga xam ne yéen a bokk milieu bi di liggéey entre jigéen, ñoom ñëpp yëg nañ ko, dinañ ñëw?
Ñëpp yëg nañ ko. Tey di ngeen gis ñëpp, parce que man ñi ma amal jàmm ñëpp di ngeen leen gis, incha Allah. Di ngeen gis daal ñi ma amal jàmm ñëpp di ngeen ko gis.
Mais Fanta Mboup.
Kuñ fi gisul daal amal la moom jàmm.
Non, man ñëpp laa amal jàmm ndax ñëpp ma bëgg. Mais xale yi xam des fois dañuy siisu. Li Yàlla di def ci man def na ko ci ba pare, nit mënu koo dindi. Man du ma wanewu, du ma ne lii laa am, du ma ne lii laa mën, mais fu ma tasee ak ñoom wan leen ko. Yaa ngi dégg? Sama oto gën a cher seeni oto, fu ma dëkk gën a baax fa ñu dëkk, maa leen ëpp ay bien fop. Bu ñu weddee na ku ne génne. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi?
Diba, ñëwaatal nga ne la.
Lii baa dama ne la doo moroomu kenn.
Dëgg la, dëgg la. Ama nit ñi ma def naa lii, am naa lii, am naa lii, dafa yomb. Xale yi xam nga lu ñuy def? Ah, dañuy jël oto bu njëkk ba teg ci 1 million, 2 millions, changé di limi oto. Man du ma lim samay oto, te ku ma laaj oto ba ma yoroon 2015 ba léegi ma jox la caabi. Lan mooy problème?
Da nga moo dara.
Dëgg la.
Ba ngay teral sa ndey ji.
Dëgg la.
Yóbbu sa baay màkk, yóbbu sa ndey màkk. Am na ñeneen ñoo xamante yaa ngi koy def da kenn yëg ko. Nee naa la yow looy xeex du ko xuloo, yaa ngi koy xuloo sa ndey ji ak sa baay ji ak sa waajur ji. Bii baa kër yi yàlla na bari.
Bitigu téléphone la ko tijji. Kii si téléphone, kii si ginnaaw nii.
Dëgg la.
Kër yi yàlla na bari.
Dëgg la.
Man Papa Mbegg bu dunjaay Mbegg kër moomu ma.
Dëgg la, du ñeeme nga.
Dama la ne ku may bàyyi dina ma bàyyi yow nag, parce que man nag bu may ànd damay ànd ak ku fonk waajuram. Bu may topp damay topp ko am ñaanu waajur. Ku bëgg a dem nag dangay topp ko am ñaanu waajur. Loo am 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 alal da amoo ñaanu waajur.
Dëgg la.
Bii baa yow li ngay xeex ngi. Nee naa la li ngay nëbb bari na. Oto yi dina bari. Kër yi dina bari. Yow boole wax dara fa ku wéet rek xam ku la mën.
Dëgg la.
Boo wéetee ak ñoom ku nekk di nga tàll say tànk di ñàlli.
Dëgg la.
Barke yonent bi. Yal na la Yàlla may jàmm.
Tey suñu kër ngeen ma fekk, fekku leen ma mbatax ngeen fekku leen ma mbataxul ci biir réew mi. Sama kër yaay ngeen ma fekk nii. Invité wu ma kenn di leen làqatu naan aw ma fu ma la teg. Sama kër yaay ngeen ma fekk.
Ñu ñëw
Fi ngeen ma fekk baax na am baaxul.
C'est bon, ñu ñëw ci yaay.
Ah.
C'est vrai que ba nga yóbboo bak papa umra yàggul, tey nga yóbbu yaay.
Dëgg la. Ñëpp ci benn at.
Ñu bëggoon xam ñaata nga ci dépensé exactement.
Waa, xam nga nag nañ bàyyi noonu parce que man xol laay demee. Te tey dinaa dépensé waat léegi ci baas bi lu ëpp la ma dépensé woon, barke Serigne Sall, parce que sama xol dafa seet. Man aw ma lu dul sama ñaari waay. Mos naa gis ku taxaw ne maay xaritu Diba Sall. Man depuis ma basé Sénégal ba léegi aw ma xarit, aw ma àndandoo lu dul Binta Gueye sama rakk ji ma nga xam ne sama rakk la. Nit du ne maay xaritu Diba Sall, nit du ne Diba Sall ñëw na sama kër. Ku ñëw nag ma accueillir la kaf fooree, mais aw ma xarit, aw ma àndandoo lu dul Binta sama doom bi ma Yàlla Waaw.
Barke yonent bi sa seex la.
D'accord, sa yaay ji loo wax ci moom?
Yaay Binta.
Waaw, sama yaay damaa kontaan ci moom rek ndax moo ma yar yar bu baax. Xam nga tey su ma yaroon yar bu bon may nekk ci baar yi mbaa ma nekk Pontine wala mu may yóbbul añ camp pénal, ña nekk camp pénal gënuma leen, mais yar yi dafa am solo. Su ma yaroon ci yar bu bon du ma am intelligente naan dama ko yóbbu maaka wala sama papa. Kon dama koy sant di ko gërëm. Sama papa tamit kenn du moom, parce que su ma taxaloon yaay juy taxawaal wala yaay juy bënn tànk bënn bakkan wala yaay juy takk seenu tànk, kon du ma kër nii. Daf maa tànnal yaay ju baax. Barki démb la doon wax naan 50 xawma ñaata temps de mariage fa mu toogoon ba tey jógul. Ñun ñeent la, ñun ñeent ñëpp a bokk ndey ak baay. Fa mu toogoon ba tey jógul. Kon nag da ngay kontaan rek ci am yaay ju baax, am baay ju baax.
Kon baax na, ñu daje léegi ci bâche.
Waa, nañ leen dem ci bâche ba rek.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.